Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 15 ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 18 ci weeru janvier ci atum 2022. 15 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom talaata mooy ko ca watu wala ko ca daloo wala ko ca ñaw. 15 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. Allahumma inni a'uudu bika min asheytaani rajim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragalal ñaanu ku ñu tooñ, ndax amul genn kiiraay gu dox digganteem ak Yàlla. Xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi daawat al mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 18 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 43 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 43 simili, timis 7 waxtu wu tegal 1 simili, gee 8 waxtu wu tegal 12 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 32 simili, di so 6 waxtu wu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.